Macky dafa jaay ñaar, dafa jaay santam, dafa jaay réew mi.
Lu mu sant?
Ah kay. Macky dafa am benn waay boo xam ne dafa wax ne pour nga am réew di ko doxalee ni nga nim la, am na benn téere bum lay takkal. Téere boobu nag mu ne ñaari pàcc la. Mu ne nag moom dana jënd téere ba takk ko, dana am nguur, nguur ga dootul jeex. Xam nga waajam?
Déedéet.
Yabel la sant.
Delluwaatal ci sant bi, président.
Waa ji Yabel la sant.
Yabel.
Waaw, waaye bopp téere bi, bopp tur wi ñoom moom ak Macky ko bokk, kon Machiavel la. Mu mel ni Machiavel dafa bind ne bind la bâton et la carotte, ne ñii danga leen di mosal ñi lay yaakaar te naan yaa baax, yaa fi gën, ñële nga dóor leen, tëj leen, xupp leen, ay ragal lañ, ñu commencé di ragal naan hé, kii nag dafa sévère, kii nag bokkut ak la fi amoon, kon booye boo ngeen sëgg, kon booye boo ngeen daw, kii nag moom boo waxee rek ñaare sax il s'énerve. Su ko defee nag Machiavel ko ne meral, dégg nga, ñàngalal. Abdou Diouf daan na ko wax, daan na wax ne ma yoxamal wala ma yoxamal wala ma dangal, ñu ne ko da yoxamalal, yoxamal. Xam nañ ne yoxamal mooy defar réew, puisque réew mi moom moo ko, sa baay juru ko, sa yaay juru ko, keneen moomu ko, ñëpp a ko bokk. Ku nekk portion ba nga amee yaa ko amee, responsabilité koy liggéey. Su ko defee nag bu boobaa boo ci taxawee moom nag ba mu bàyyee santam wa ba sant Yabel la jàpp ne bâton rek moo ko mun a may wala carotte. Mi ngi séddale xaalis yu mosta am et en même temps mi ngi taxaw di tëj ñoo xam ne dara taxul mu tëj leen lu mooy opposant yu ko mat opposant la. Loolu Machiavel la. Jaay réew mi nag ci lay ñëw. Jaay réew mi, barke démb laa jógee France. Bi ma fa demee, ma dem Champs-Élysées, porte drapeau yooyu yëpp, ñu ne ma fi yëpp drapeau yi Sénégal lañ fi defoon. C'était une première. Président yu mag yu xëy na Inde wala yeneen lañ koy defal, waaye tiers monde mosta am. Ñu ne ma nag métro yeeg ñëpp rek barkeeb Machiavel rek la ñuy waate ñoom ñëpp. Barkeeb Machiavel nee nañ moo sauvé seeni société. Ma ne waaw, yow sa société suux nga seetaan leen jël 56 milliards dem di ko sotti ji ci ay jàmbur, ah, 560 milliards dem di ko sotti ci ay jàmbur. Waaye bu fexe woon bañ defal ko fii drapeau ne moo ñu sauvé, beneen société def ko, beneen société def ko, fa la gënoon a rafet, muy dem di ko defi ci ay métro. Muy dawee keroog ba Macky Sall di daw ak Moustapha Niass ak Tanor, maa ngi taxaw. Dama la ne keroog ñetti nit a fa des te ñu ngi may dégg, ñaar ñaa ngi may dégg, maa leen ñetteel, man la ak Penda, dégg nga, Penda Mbow ak sëñ Mansour Jamil. Lu doy waar.
Alioune Tine daanu.
Ah, Alioune Tine moom fa lañ ko fekk. Dafa bi muy daw lañ ko fekk, daal di ko daal di assommé, daal mu jógee fa jëm hôpital. Lu doy waar bisu manifestation bi fañ demoon keroog di fa làqu keroog, kooku la génn àddina. Moom moo ñu doon taxaw, yàlla na ko Yàlla yëram, mooy Ousmane Diagne, moom ak soxnaam Pénéré. Keroog ñett ñii ma lay wax, foofu la ñuy dellu. Ñoom ñoo ñu doon utal ay ndox, di ñu jox ay mouchoir, ñu koy def ci kii bi, di demaat ba assemblée, di dellusiwaat comme place repli. Waaw, puisque loolu la: quand l'ennemi avance, je recule, et quand il recule, j'avance, et quand il fuit, je le pourchasse. Mao Tse-tung nga ñu ko jàngal en stratégie. Maa ngi koy wax Macky, moom xam na yooyu, jàng na ko. Moom nag defutoon recul, defutoon leneen. Ñoom dañoo ñaay, dañoo wuli ñaay carrément, moom ak Moustapha ak Tanor ak yooyu yëpp. Keroog ba ñu xambee yëf yi ba assemblée, ñoom dañoo wuli ñaay. Waaye ñett ñaar ñii ma la wax ak man ma ñetteel leen la may jëlee assemblée mooy diggi bëccëg, ñu ne ma ña ngay attaqué Walfadjri. Ma départ ñëw fekk Pierre, fekk la ci bunt bi, ñëw yéeg ci plateau bi ne yéen ñi bugg a ñëw yegg si leen. Donc yëf yi mooy ne li koy indi, lii tax daw du am, lii tax yàq du am, lii tax yëpp duñ koy joué.
Danaa la wax tey benn affaire boo xam ne waxoon nañ ma ko, vérifié naa ko, jàpp naa ne looloo jox fit Macky Sall, mooy le côté mystique. Gis nga dafa yegg ci nguur, gis nga nguur nag ñi ko fi ñàkk ñëpp, suñ yeggee ci nguur dootoo gëm peuple bi la kii woon, dañ lay ne diwoo ko gisoon, diwoo ko gawaxoon, diwoo ci aay. Côté mystique nag daf cee yegg ci ñu ne ko boo yeggee Israël ca rabbin ya bañ defal la foofa seen xërëm yooyu, bu boobaa boo demee kenn dootu la mënal dara. Gis nga mbaxana mu ñuul mële nga gis ministre des affaires étrangères, xam nga mooy lan? Xam nga fleur yi lay posé, loolu mooy ku la laal dee. Bii mooy ku la laal dee. Kaay ma ubbil la léegi Ancien Testament woon la ko. Suñ génnee léegi ma ubbil la Ancien Testament woon la ko, Talmud. Bii mooy ku la laal dee, loolu lañ koy defee.
Allahu akbar.
Beneen bi mooy bi mu sol mbaxana mu weex mi. Suñ ñu ko mënee woon léegi bii dañ ko ne kii moo gën a foor kaaba gi. Su demee ba fii mur de lamentation bi, bu fa taxawee sol mbaxana mu weex mi, su fa ñaanee, su waxee ne na nga toog ci nguur, da nga toog ci nguur. Lii c'est mystique, xam nga ne lii c'est pas diplomatique, xam nga lii du mission diplomatique, lii c'est mystique.
En tout cas, haute trahison la.
Lii c'est pas diplomatique. Léegi nag gëm bi mu gëm le côté mystique moo tax ñu ne ko defal lu la neex, ku la laal dee, te loo yootu am ko, te foofu nga dem moo gën a for kaaba gi. Man nag Yàlla daf ma dimbale.
On verra.
Maa ngi sant Yàlla. Su fekkoon lii avisé wu ma ko woon man ak moom ak Hadjibou Soumaré ci avion li ko noonu, danaa wax ne dinaa ci amanteeg sama borom. Waaye dañoo ànd, président Wade moom moo demandé, parce que président Wade dafa soxlawoon affaire du pétrole. Ñu toog ci palais ba di ci discuter, mu ne ma dama bëggoon nga jàppale ànd ak yow ak Aziz Sow ngeen dem Algérie. Ma ne ko d'accord. Macky Sall ne ma déedéet, man ngay àndal ndax dégg naa ni nga efficace ak ni nga xamee gars yi. Léegi nag man damaa bëgg a réussir sama mission. Ma ne ko des na ci yéen, man facilitateur rek laa, bokkuma ci appareil bi. Mu ne ma li ci des maa koy dox. Bi may dem, ma jógee Sénégal, man ak Hadjibou Soumaré, ñu fekk Macky Sall Paris, mu ñëw, ñu jël avion bi Air France war a dem Téhéran. Biñ duggee, maa ngi téye sama kaamil, mi ngi téye la franc-maçonnerie le nul. Bi mu ko téyee, ma ne ko PM bali bokkoo ci. Mu ne ma non, mais c'est quoi? Ma ne ko c'est être juif, juif sans lettre, puisque pour être juif c'est biologique, sans lettre nag il faut être maçonnique. La ñuy def ci ay xiram ak ci ay ñaan ak lañ gëm ak seen chef yeeg seen yi ñuy séddale yépp. Ma ne ko nag li tax mu cosaanu ba ñun ñu mun cee xam dara mooy dañ koo évoqué woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa toog daal di ne Suleymaan yonent bi Yàlla ba, ñu ne yée kii gannaaw xam na Suleymaan, kon xam na li mun a yéegal nit ak li ko mun a jox richesse ak li ko mun a yéegal. Salomon, Suleymaan moo munoon loolu. Salomon, Alquran ne wa ma kafara Suleymaan walakin ash-shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra. Mu ne Suleymaan mos ta dugg ci mbirum xiram, mos ta dugg ci côté mystique yooyu ngeen di wax, mos ta dugg ci jabar yooyu ngeen wax. Ñu ko waroon nag entourage am mu amoon ay démons yoo xam ne ñoo amoon pratique boobu. Ma ne ko moo tax soo ci suñ lay xëcc di la dugal ci maçonnerie wala ñu lay dugal ci leneen, dañ lay gëmloo ne am na luñ mun nañ la cee woon nag loo xam ne mun na laa jaaxal, waaye du dara ci ko xam ne Yàlla mooy joxe. Yàlla nag danay jox nit lum foogutoon.